Bonjour, c'est le lieutenant des youtubeurs, article 295, contestant numéro 1 de 1997. Bon, aujourd'hui, je vous ai amené une nouvelle dossier portant sur Dieyna et Bril. Comme problème bi ni ngeen ko gisee, gis ngeen, defe naa gars yi ñëpp seetaan ngeen problème bi, suivre ngeen ko nice. Bon, en fait, man dama yaakaar ne comme maanaam jigéen dafa amatul. Gis nga wàll wi ñu ci jaww ji, mais jigéen bi leen jur moo amul. Defe naa jigéen danga war a jege say parents, ñu mun la xelal, xaal la yoon bi, nga xam fan ngay teg sa tànk. Waaye gis nga jigéen, bés boo beddee ko rek, bàyyi sa yaay ak sa papa rek, nga jaar ci yoon bu bon. Mais man Dieyna, dama xam man Dieyna moom kañ la fi doon dara ba naan day am ñaari mbindaan bay am appartement moom kese. Mais yow yaa ngi ci yoonu ut, bëgg nga siiw, ñëpp xam la, waaye jegal sa papa ak sa yaay. Soo ko jegee ñu xali la. Gis nga ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mun a woon fooy toogee. Waaye tamit yow ñoom ñoo la jur ba nga nekkoon ci lëndëm bu ñëw ci leer. Kon maanaam toppal seen tànk, ñu lay joxoñ fii ngay aw, ngay aw fële. Waaye bés boo jàddee rek di nga gis ne dangay daanu. Waaye Dieyna, siiw bu mu la jaral yenn yi, siiw bu mu la jaral ngay dem di fanaan ci kër góor. Ba tey lii am di si am, war nañ xoolaat suñu bopp, ñun fan lañ nekk. Jigéen tey ñoo leen fekk di góor ñi. Bu njëkk ba soo daje woon jigéen, jigéen ak góor suñu daje woon duñ doon ñemee xoolante. Waaye léegi jigéen ak góor looloo xoolante sax dañ koy def. Gars yi nañ xoolaat suñu bopp. Jigéen dafa war a baax, jigéen dafa war a yiw, jigéen dafa war a set, jigéen dafa war a sell, jigéen dafa war a sellal. Wallaahi loolu mooy àdduna. Mais siw bu mu la jare yenn yi, fii àdduna lañ nekk, lépp loo def rek xam ne mu ngi lay xaar, wallaahi. Waaye Bril tamit, yow tamit bàyyi na sa loxo. Waaye Bril, lii nu la mën a dale? Yow Bril nga nekk artiste bu mag, mun naa wax sa ñëpp xam nañ la. Dafa war a am yenn yoo xam danga ko war a moytu, ay def vidéo di ko bàyyi ci portable, ñu la ci chantage. Loolu c'est pas respectueux quoi, si koo xam ne artiste la, koo xam ne maanaam ñëpp xam nañ ko. Mun naa wax sax ne presque àdduna bi xam nañ la. Bril Five ngay tëgg bit di def ay sound yu neex, di jàppale nit ñi en fait tamit. Mais tamit bu mu demee noonu, gis nga, bàyyi ma wax la lu gën a métti ci àdduna, loo xam ne moo gën a bon ci àdduna: dërëm ñaar dërëm. Mooy maanaam ma jox la, nga jox ma. Ni soo ko defee, def ko ngir Yàlla wala mu fay la. Mais bul def jërëm ñaar dërëm, jox ma, man ma jox la. Loolu du àdduna. Looloo gën a bon ci bàkkaar yëpp, moo ci gën a bon, nañ ko moytu tamit. Ah, may ñaaxaat artistes yi, artistes yi lépp lu ngeen def neen ko xam.